Alhamdulillah.
Faslu li ab dog la fil imaani ci gëm bil xadri ca dogal ba, allazi ba nga xam ne laay wajjihu du jubale ila naazimi jëm ci aji way ji shay an dara minal kadri ci nëx-nëx. Lii dañ la ci leeral nan la ñuy gëme ab dogal, waaye na nga xamaale na ab dogal moom sun borom def na ne du jëm ci ki nga xam ne moo way téere bii lenn loo xam daf ko naqari muy ay nëx-nëx. Lépp lu Yàlla dogal rek day dëppoog bànneexam. Imaanukum gëm seen bi xadari rahmaani ci dogalub aji yërëmi ja, al akrami ka gën a tedd, al mu amini ka di aji wóoluloo, al mën naa ni ka di xéewalaa kon, tasdiixukum mooy seenu dëggal bi anna kullamaa ci naka lépp loo xam ne waxaa tàbbi na fii sirin ci lu nëbbu aw fii xaale wala ci lu feeñ, xay su yaqa fu mu fu tàbbee bi ilmi rabbinaa nekk na ci xamuk sun boroom, wa bil iraadat ak ca nammeel ga, wal xudrat ak kàttan ga, allati ga nga xam ne turi dana wane ifaadatan ak jariñe. Kon daal gëm dogal bi Yàlla mooy da ngay dëggal ni lépp lu am nga teg sa bët wala tegoo ci sa bët fu mu mën a amee, xamal ne sun boroom xam na ko te moo bëgg mu am te moo ko dogal. Xayran moo xam aw yiw la kataat xibaadilaay ni ki toppuk jaami Yàlla yi, aw xag sa wala safaanub yiw la ka sax yi ni ki dox fil manaa yi ci yuñ tere yi. Dogal bi nga xam ne aw yiw la ba tax nga gëm Yàlla bay topp Yàlla, wala dogal bi nga xam ne ab safaan la ba tax nga weddi Yàlla ba di ko moy, loolu lépp dogalub Yàlla la. Aw kaana wala mu nekk xulwan di aji neex ka sawaabil muslimi ni ki yoolu jullit ñi, aw kaana wala mu nekk murran di aji wex ka iqaabil mujrimi ni ki mbugalu koy tooñ ñi. Wala dogal bi lu lu neex muy yool bi nga xam ne moom la ñuy fayee jullit ñi bu yomal xiyaamee, wala muy dogal bu wex ni ki mbugal gi nga xam ne moom la ñuy fayee ñiy tooñ bu bis pencee. Lépp dogal bi Yàlla la, ndax Yàlla àddina si dara mënu cee xew loo xam ne soobu ko. Fa kullu seen lépp lëf xat jaraa daw na fii zaahirin ci lu feeñ aw baatin wala lu nëbbu, xadaru rabbi dogalub sama borooma alxaayiri kay aji not. Lépp loo gis daal ak loo gisut muy xew, xamal ne dëppoo na ak dogalub Yàlla, ndax su ko dogalutoon du mën a am. Xadaroo dogalam boobee nag xaada woman na almuna mébét ya mooy ay bëgg-bëgg bi laa kadar ci lu dul nëx-nëx, li man ñeel ka nga xam ne yuhibbu dana ko sopp te mooy jëmmam ji. Wa maxaate far na xanu walif ko addara lor ja. Xadaroo dogalam ba saaxa màng na alxiqaaba mbugal ga wal xisaaba ak regle ga li xayri man ñeel ku dul ka nga xam ne yuhibboo dana ko sopp. Kam soppul daal kooka lay màng ak mbugal ak di regle yëfam, te Yàlla comme reglenteeg yow dana la yey maal xijaab ànd ak kiiraay ga nga xam ne bu yowmal xiyaamee àjjana yi, àjjana juróom ñetteel bi mooy bi ci gën a neex, mooy jàkkaarloo jëmmi sa borom, te kookee dañ koy yiir xañ ko ko. Wooja ba te war na al imaanu gëm anal asaraanaka jeexiit li rabbinaa ñeel na sun borom, walaaye kon te déet muy nekk moom jeexiit lil waraa ñeel mbindeef yi. Lay say kon déet di nekk fi jëmil xaalimin ci mboolem mbindeef yi mu assirun aji jeexiital fii asarin ci jeexiit maa bu man di doon. Saa lii daal al yaqiinu mooy wóolu ga. War ngaa gëm ne jeexiital dara dara sun borom rek a ko man. Mbindeef yi buñ dajaloo woon ñoom ñépp bëgg a yëngal wenn fepp suuf te sun borom andu ca, fepp woowee du yëngutu, ndax jeexiital ci dara sun borom rek ko man. Loolu nag mooy ngëm gu wóor gi.